Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci waxtaan wu am solo woo xam ne mi ngi aju ci mbokki wahabiste yi nga xam ne fan yi ñi ngi def ab séminaire boo xam ne nee nañ lañ ci jublu mooy moytandikuloo ndawi tasawuf yi pexe yi nga xam ne moom la chia yi def ngir dugal leen ci seenum ngir. Muy wax ju xoromoo xoromu nag. Waxtaan wi nag ñi ngi ko tënkee ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy ndax ñun ñii di achaira yi ak suufiye yi, te Sénégal nag ñoom doo nga fi ne, ñi fi nekk ñëpp ay achaira lañ, boo ci génne wahabiste yi ak chia yi, waaye ñi fi nekk ñëpp itam ay ci tasawuf lañ bokk. Ndax ñun ñii nga xam ne ñooy achaira yi ak suufiye yi mën na noo ànd ak wahabiste yi? Loolu mooy tomb bu njëkk bi, ndax mën na noo ànd ak ñoom. Benn ñaareel bi mooy ndax loolu nga xam ne moom la chia yi def, kilifa yu baax yi ci saxaaba yi ñuy dal ci seen kaw ak kilifa yu baax yi topp ci seen ginnaaw ñuy dal ci seen kaw, ndax ñoom dong ñoo koy def wala wahabiste yi itam danañ ko def ni ko chia yi defe? Loolu mooy tombum ñaareel bi. Tombu ñetteel bi mooy ñu xool nag diggante wahabiste yi ak Yàlla pour xamle nit ñi, xamal nit ñi ne kat ñoom ñii dañoo yeb chia yi rek waaye sorewuñ, mbaa sax chia yi tane leen. Kon ñetti tomb yooyu moo tënk waxtaan wi. Waaye bala noo dugg ci waxtaan wi nag ñu leeral mbir yu am solo. Bu njëkk bi mooy wax gi ay wahabi jóg, gi ay wahabiste yi jóg di wane ne dañuy jàngal suufi yi nan la ñuy moytandikoo chia yi, loolu ak yabaate la. Ndax wahabiste nag moom genn fànn xam-xam bu mu dugg, moo xam xadis la, moo xam usul la, moo xam ar-raddu ala al-mubtadia la, moo xam lu mën a doon, ab dongo képp la mën a doon ci noonu. Gis nga raddu chia, buñ delloon ci histoire danañ xam ne ña def liggéey ba gën a mag bind ci ay téere lu ne ñu daj ko ci leeral pas-pas chia yi nga xam ne daa jooyoog dëgg, ña ca jiitu mooy noonu. Wahabiste yi ay dongo lañ ci noonu ci wàllu googu. Daanaka sax waa ji layal na ko, ndax gis nga yu bare bari bi ko waa ji laaj day dellu ci Shahristani yi ak ñu mel noonu. Kon ñun ay donga lañ ci ñooñu, kon du ñooñ ñoo ñuy jàngal nan la ñuy raddoo ci chia yi, waaye nun ci nun lañ ko jànge. Buñ xamee ne chia baaxut ci nun lañ ko xamee. Nun ba nuy raddu ay chia boobu Ibnu Taymiya ñëwagut ci jamono. Ña xawoon a nuroog pas-pas ñoom pas-pas itam boo xoolee liggéey ban ci def noonu da nga xam ne ñoom defuñu ko. Beneen bi itam gaa yi nga xam ne ñooy wax ci séminaire boobu ñu ñàkk teggin lañ, ñoo xam ne seen biir yi wax da nga ci dégg ne dañuy génn ci ahlu sunna. Da ngay dégg waa ji naa waa ahlu sunna ak waa ahlu suufiya, mel ni ahlu suufiya ñoom dañoo bokk ci ahlu sunna. Nga xam ne wax la joo xam ne bu ci yemoon képp mu aaje raddu leeral ko ne ko yow mii kat xamoo li ngay wax. Noonu bu ñuy wax ahlu sunna noo tax ñuy wax yéen kay xanaa yéen a bokkut ci ahlu sunna wala yéen lañ war a xoolaat. Waaye doo fekk ma demba nga di ko jéem a génne ci demba. Waa ji confirmé waat na ko, nee na baabu saxaaba, maanaam ci buntub saxaaba yi moom sun mag ñu baax ñi muy Mawlana Xaadimul Mustafa ak Cheikh Sidi Alxaaj Malik, ñooñ ci baabu saxaaba pas-pas bu ahlu sunna lañ ci yor. Ça veut dire kon ñoom ci bunt bi dañoo dëppoo ak ñoom ci pas-pas ahlu sunna, waaye pas-pas yu ci bari ci lu bari bokkuñu ci ahlu sunna. Te effectivement noonu mu ko waxee noonu lañ ko gëmee. Mbirum shaddu rexaal, maanaam dem màggali mbaa dem gàmmo ji mbaa dem foo xam ne danga fay jaamu ji Yàlla. Mbirum tawassul jokk ci yonent bi mbaa ci ñi ñu baax ñi. Mbirum tabarruk, mbirum yu baree bari da ngay gis ne noonu sax chia yi lañ ca dëppool, waaye ñoom wahabi yi mënuñu caa dëppoo ak ñoom, te loolu ay furoox sax la. Usul yi nag waxi nopp moom. Man nag li may confirmer mooy chia dañoo juum, wahabiste yi dañoo juum. Ñoom ñaari kuréel yépp ñooy am fi noonu, ku ci ne rek la nga nekk ak la yonent bi woote ak la saaba yi ne woon bokkul. Teewul nag suñ mag ñi moom jàngal nañ ñu dund ci jàmm, nga xam ne kenn ku nekk da ngay nekk ci la nga ne, Li ñu bokk ñu mën koo bokk muy lislaam ji, ñu ànd ñu mën koo ànd défendre. Sëñ Tuubaa waxoon ñu ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Mag ñi jàngal nañ ñu ñu bañ a indi ak noonu ci diggante jullit ñi mën a dund ci jàmm. Bu ko defee kenn ku nekk nag mën a doxal la nga gëm. Loolu xam nañ ko, waaye nag teewut ñu xam ne chia yi moom ci biddaa lañ ne, wahabi yi itam ci biddaa lañ ne. Ñoom ñaar ñoo ñu nag dañoo am benn problème boo xam ne dañ ko am bu yàgg-yàgg, loo xam ne yaakaar naa sax état la ak état la, muy Iran ak Arabie Saoudite. Feeñ na fa Yaman, feeñ na ca Syrie, feeñ na ca Iraq, feeñ na feneen ak feneen, feeñoon na Afghanistan. Kenn ku nekk dangaa am ay dongo yoo xam ne ñoo la fay teewal. Léeg-léeg mën nañ ko def forme werante comme nii gars yi di def, léeg-léeg itam ñu def ko forme tiirante bal, kee di financé kee, kee di financé kee. Ñun nag suñu yoon niw ci boobu xeex, buñ ci kenn dugal nun waa tasawuf. Teewut nag lënti chia yi sawar nañ ci leeral ko, lënti wahabi yi itam sawar nañ ko ci leeral ko. Man mii sax damay joxe misaal rek, daanaka feek 8 at ci ginnaaw bokk naa ci groupe boo xam ne nun ak wahabiste yi ak chia yi ñoo fa dajale woon, waaye dama doon raddu wahabi yi comme ni ma doon raddoo chia yi. Kon kenn niw ci yoon, ñoom ñaar nag mun ñoo xasante, kenn niw ci yoon. Bu dee fii ci Sénégal nag noonu chia yi tane ci noonu, ndax chia yi bindaguñ ab téere sëriñ sépp li nga xam ne moom suñu mag ñi gëm ci wàllu tasawuf, ci wérdi yeeg ci tawassul yeeg ci sadduraxa yooyu yëpp, gisaguma chia bu bindu téere weddi loola ne du dëgg, ñooñu dañoo ne ci réer, ne leen dañoo gëm Yàlla yu bari comme ni ko Ahmad loo defee. Loolu gisaguma ko ci chia yi. Gisaguma itam chia bu daggal Sëñ Tuubaa saagaw ndey comme ni ko Sëñ Sàmba defee ci misaal. Gisaguma chia boo xam ne tudd nga aw raw Seex Ahmad Tidiane comme ni ko Mourtala Gaye defee. Te mën naa ci lim lu jeex lu jeex yoo xam ne man maa ci teg sama bët fekke ko, ñu wax ci suñ sëriñ si loo xam ne tudde Sëñ Muntaxa Père Noël ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na fi. Loolu gisaguma ko ne chia yi di ko def, ndax au moins moom man may nañu yar, ñi ngi ñëw di siyaare ci jàmm, di mën a dund nag ci dundu jullit gi, jullit ak jullit gi nga xam ne moom ak lu mën a xew, lu ñu wute wute gis-gis war nañ ko mën a bokk. Xëy na wahabi yi xaw nañoo tiit ndax chia yi tàmbali nañu ubbi ko ñoom di doxal jàmm seen digg ak mbokki tasawuf yi. Gis nañ ne itam xalifa général des mourides mi ngi yeble ci seen ndaw yi, comme ndaje ma amoon Iraq, xalifa bi yebaloon dafa ndajem chia yi. Ñu bëgg a jóg nag daal di gaaw bëgg a njëkkante, wane ne nu itam dañoo bëgg a ubbi ko ci jàmm, ne nañ moytu lii nangam ak nangam. Te loolu chia yi ñoo leen ko njëkk a tàmbali fii ci Sénégal, dundu jàmm. Ñun nag kuñ ci woo ñu wuyu la, ndax loolu la ñu mag ñu jàngal. Loolu moom kuy ñëw dang ñu ciy dab, kuñ ci dab itam nu nangu dund ci jàmm. Du tee nag ñu xam ne moom juum nga ci pas-pas. Kon ma dugg ci waxtaan wi nga xam ne moo ma taxoon a jóg. Kon Shahristani moomu muy tudd, waaye sax def na ca tadlis, ndax Shahristani nam raddoo chia yi ne la raddoo wahabi yi ci boppam, ñañ bokkal pas-pas. Ndax ñoom boo xoolee ci wàllu Yàlla loolu ñuy wax al ijraa sifaat ala zahiriha. Waaye dem ci Shahristani yi moom moomu muy tudd dafa wax ne loolu tashbiih la, nuróole Yàlla ak doomu aadama la, te loolu bokkut ak li pas-pas li salafu saalih façon. Shahristani wax na ko, nee na fa waqa'u fi tashbih sarf wa dhalika ala xilaafi ma i'taqadahu salaf. Kon Shahristani ni mu raddoo chia yi ni la raddoo wahabi yi itam, waaye waa ji nag ba muy jël lam raddu chia yi la ñëw jël teg. Loolu ci xeeti naafiq yi rek la. Ñoom ay xawaarij lañ mën a doon ak yooyu. Te xawaarij sax Shahristani moom nee na képp koo xam ne dangaa ñëw imaam ji nga xam ne moom la mbooloo mi jiital nga wuuteeg moom des yow ci xawaarij yi nga bokk. Loolu Shahristani wax na ko ci moom téere ba, te ñoom moom lañ def ñëw ci alxilaafatul usmaani yi dañoo wuuteeg moom. Waaye ngir ma bañ a guddal, ndax xam naa ne dana xaw a doy waar bu ma ko toppee, naa dugg ci waxtaan wi directement. Tomb bu njëkk bi mooy ndax nun mën nañoo ànd ak wahabi yi. Loolu tontu bi mooy mënunoo ànd ak wahabi yi. Nun neen mën a dund ak chia yi ci jàmm sax mënuñu ko ak wahabi yi, ndax chia yi seetlu naa ne ñoo tasawuf dañ la faral di bàyyi, bu dee tasawuf ak chia dañ la faral di bàyyi ngay ne ci sa jàmm. Waaye ñoom ñii nag dañuy dugg ci yow di la xas, am na du muy dem sax ñu bocc ci jaasi boo tut bocc ko ci sa kaw. Seen imam Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko njëkkee woon, ku ne gis na lam gis na ci jamonoom caay caay yi nga xam ne moom lañ def Arabie Saoudite, ku ne xam na ko, mbaa ba ku koy natt bi jàngoo histoire. Loola kuy def loolu te ba loolee mu gëmoon ba léegi am nañu ko gëm. Benn ñu di ko def ci kaw gànnaay di rey ay nit, comme ni nga xam ne yaa ngi koy gis fële ci Syrie ci Daesh, wala ca Nigéria Boko Haram, mbaa feneen ak feneen, mbaa fii sax fii Sénégal gi sax am na fi ñuñ condamné tëj leen ci wàllu terrorisme.
Libi am na fa ñoo xam ne dañuy sulli ay bàmmeel ak yeneen ak yeneen. Fii ci Sénégal sax am na ku ñuy wax Omar Sall koo xam ne dégg naa sulli na fi ay bàmmeel, te léeg-léeg ngay dégg mu wax wax yu garaaw yoo xam ne xam nga ne kii boo amoon doole day dal suñ kaw. Yooyu ba léegi ak kuy bind sax taqdisul asxaas di ci wax wax yu garaaw garaaw, mag ñi wax yoo xam ne xam nga ne kii boo amoon doole dana def leneen. Yooyu kuy def loolu mënoo dund ak tasawuf dundiinu jàmm. Loolu dafa mënta ne. Gëm-gëm bi la, gëm-gëm yi bokkut. Danoo gëm penk, ñoom ñu gëm sow. Boo xoolee al-Ghunaymaan bi mu waxee achaira yeeg yooyu, dafa wax ne ñooñu dañ leen a war a xeex ci kaw nag nu ko situation bi laaje. Mën naa àgg sax ci ñu bocc jeesi. Te Ghunaymaan ci seen kilifa yi gën a mag la. Nga gis ne kii ñi mu wutal pas-pas, bu fekkee mun leen a yey ci làmmiñ ak yooyu, moom bocc jeesi lay xalaat. Xam nga kuy wax lii, ku sëy sa kub sëriñam di wax lii tam gëm sëriñ boobee, xam nga ne kooku mënee suta dund ak moom ci jàmm. Nga xam ne fi ne boo demee sax ci téere Muhammad ibn Abdul Wahhab, da ngay gis muy défendre di mere ñi nga xam ne dañuy wax ne Ibnu Taymiya waxut ne Razi wala waxut ne diw sàngam yéefar la. Nga xam ne takfir gi nga xam ne Ibnu Taymiya takfir na ko Razi, te Razi di kilifa gu mag. Ibnu Abdul Wahhab ci xam day mere ñi koy jéem a weddi. Nga xam ne moom pour moom ku mel ni Razi dañ ko war a takfir, te seen imaam la, mooy imaam gaa yi. Nga gis ne Ibnu Baz ki nga xam ne def na sax la muy tudde kéefar, moom doonte xamoo ci dara, moom day jàpp ne ab yéefar nga. Am na laaj boo xam ne dañ ko koo laaj ci mbirum tabarruk, nga xam ne maanaam barkeelu ci ñi nga xam ne ñooy dem ci xabru yu sëriñ si di fa barkeelu. Ibnu Baas ba muy tontu dafa wax ne kooka bu fekkee xamu ci dara diis ko dogal ngànt. Ginnaaw daal mi ngi ci biir jullit ñi dégg alxuraan ak xadiis yi, bu demee ci xabru ya barkeelu fa, kooka kenn du ko dogal ngànt. Nga gis ne kon ñoom la ñuy tuddee kéefar, ku ko def doonte xamoo ci dara sax ci jamono jii ñu ne, dañuy daal di wax ne ab yéefar nga, ci ñoo xam ne dañoo dem ci ay xabru yu kilifa yu tedd di fa barkeelu, ngay wax ci ñoom wax yu mel nii. Kuy def lii ndax mënees naa dund ak yow ci jàmm? Tontu bi mooy mëneesuta dund ak yow ci jàmm. Boo demee ci ad-Duraru Saniya, ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Hasan bi muy wax ci achaira yi, te buñ nee achaira yi nag xamal ne murid yi ci lañ bokk, tijaan yi ci lañ bokk, ak kuy mag kuy sa sëriñ ci tijaan yi nag ci achaira yi nga bokk. Bañ ko laajee dane achaira yi ab kuréel lañ boo xam ne ab ay yéefar la lañ, maanaam kuréel la boo xam ne kuréel bu weddi Yàlla la. Boo demee ci Duraru Saniya ci xaaju ñetteel bi page 211. Boo demee ci seen sëriñ bi nga xam ne itam moom la ñuy wax Ghunaymaan, nee na kuy sikk sàkk ba xam ndax suufiye yi ay yéefar la ñoom déet, yow mi koy sikk sàkk képp sax yéefar nga, yow mi nga xam ne yaay sikk sàkk ba xam ndax yéefar la ñoom du ñu yéefar. Bu dee ku mel ni ñooñu mu wax, ñooñee muy wax ne dañoo wax xulul ak ittihaad, kuy sikk sàkk ndax yéefar lañ wala doonuñu ko, nee na yow mi koy sikk sàkk ci boppam yéefar nga. Ki nga xam ne nag bëtub kéefar lay xool, jàpp ne yow nekkoo ci diine, koo ne mën ngaa ànd ak moom di dund ci jàmm, da ngay nax sa bopp. Seen sëriñ si fële ci Arabie Saoudite, ñoom wahabi yi dajaloo woon nañu, ba ñu dajaloo la ñu tënk mooy tiijaan yi bokk nañ ci kuréel yi gën a tar ak kéefar ak réer, julli ci seen ginnaaw dëgganut. Te waxuñu sax tiijaan, mboolem turux yi nga xam ne nee nañ ci biddaa la ñu ne, muy mboolem tarixa yi, nee nañ julli ci ginnaaw kenn nga xam ne murid bi sañu laa jiite, tiijaan bi sañu laa jiite, ndax ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a tar ak kéefar. Ginnaaw nag yow man nanguwoo ma jiite la ak julli, nee nga man damaa tarub kéefar, nee nga man ci biddaa laa ne, léegi waaye kay demal sa yoon, ma dem sa yoon, waaye bu ma jéem a lijjanti fu may nu may defa ko chia ak nan lay bàyyi, yow kay demal sa yoon rek, mën noo ànd. Te fatwa bi ma lay wax nag seen sëriñ si ñoo dajaloo signé ko: Abdurazaq Afifi, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, Abdullah ibn Ghadiyan, Abdullah ibn Qu'ud. Nga gis ne ñi ci kilifa yi gën a mag ci ñoom lañ ñoo dajaloo def benn fatwa bii signé ko. Boo demee seen sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax Raajix yi, boo demee ci Sharh al Iqtisaad fi al I'tiqaad, moom itam nee na suufi yi min akfari xalqillaahi, mbindeef Yàlla yi ñi ci gën a weddi suufi yi ci lañ bokk.
Abdou Latif Ali Cheikh boo demee ci Uyuunu Rasail moom itam waxaat na ko, suñ sëriñ si nga xam ne ñu màgg màgg lañ ci noonu, ñu bari lim na leen ku mel ni Ibnu Arabi ak yooyu, mu ne bokk nañ ci ñi gën a nekk yéefar ci kaw suuf. Nga gis ne kon ñii ñooy sëriñ yi, gaa yi ñoo leen di jàngal. Looloo waral saaga yi nga xam ne ñi ngi koy saaga suñu sëriñ si mu am, ndax naar bu ndaw bi rek lu mu wax te naar bu mag ba la ko déggee. Kon wax dëgg Yàlla, nañu dem rek ñu dem te bañ a dugg ci di ñu jéem a seet noonu def ak keneen wala ne dañ ñi laa biire. Boo demee ci fatawa Ibnu Jabrin, kenn ci seen sëriñ su mag si, nee na kéefaru gaa yi tasawuf yi moo kéefaru yahood yi ak kéefaru nasaraan yi ñoo yem. Ibnu Usaymin moom itam bokk ci seen sëriñ si gën a mag, nee na ba tey ku mel ni Ibnu Arabi ak Tlamsaani ak Ibnu Sabiin Qunawi nee na ñoo gën a nekk sax yéefar chrétien yi. Waaye kay dëgg dëgg rek, ginnaaw yéen lii ngeen gëm kay, dem leen nu dem rek, waaye bu leen ñu jéem a lijjanti nag lu ñuy nekk ak lu ñuy bàyyi. Boo demee ci téere bi Ahmad Lo, boo demee ci page 475, 494 ba tey, tudde nañu ay zanadiqa, te ay kilifa tasawuf yi mag mu tudd leen ay zanadiqa. Te zindiq borom xam ne dañ ko firee koo xam ne day wane ak njullit ci kaw te fekk ak kéefar la nëbb ci biir, moom Ahmad Lo. Talamsaani itam nee na képp koo xam ne la mu gëm gëm nga ko, yow yéefar nga, da ngaa war a duggaat ci diine. Moom Ahmad Lo moo ko wax, page 545. Wax na itam ne croisade yi nga xam ne ñooy salibi yoon yi mooy ay chrétien, nee nañ bu ñëwee ci tasawuf dañ fa fekk koo xam ne lañ doon wax ñu ngi koy wax, moom Ahmad Lo. Am na ci suuf yoo xam ne sax boo dem ci page 308 mi ngi naa dañuy feeñal ak kéefar, ku ci mel Abul Qasim al Andalusi ak beneen suufi. Wax na ne sa suufi suuf amul benn suuf, boo demee ci page 315 sax daanaka la mu wax mooy suufi amul benn suufi bu mag boo xam ne la muy tuddee xulul ak ittihaad moom waxoo ko. Te xulul mooy Yàlla wàcc ci jëmmi doomu aadama ji, ittihaad Yàlla bennoog doomu aadama ji, maanaam te loolu pas-pasu kéefar la. Kon ginnaaw yow fii nga tolloog suufi yi kay ñoom baaxuñ, seen pas-pas baaxut, dañoo gëm Yàlla yu bari comme ni ko Ahmad Lo waxee. Kooku mënee suta ànd ak moom. Say sëriñ di def ay fatwa naa bu leen julli ci seen ginnaaw, ndax ñoo bokk, dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a nekk yéefar ci kaw suuf si. Ginnaaw mun noo ànd julli, mun noo ànd dara def dara, koor sax daanaka mun ñu ko ànd, ndax ci yeneen ngeen di dépendre yoo xam ne kon da ngeen di dem nu dem. Seenu sëriñ mi ngi woote naa Xoneymaan ne bu buur mi ajee ñu génn jël si nañ ko def, te effectivement loolu mu woote itam ñu bari moom lañ def, ñu bari bari ba ñu wooteeg nit ñi ci àdduna boo xoolee Daesh ak ñu bari bi nga xamee ne mën ñoo yey ñañ seqal bi dañoo génn jël si. Kon yooyu fii ci Mali rek ñu ba bu yàggut génne nañ fi jël si dal ci kaw toj fi ay xabru. Kon da ngeen di dem ñu dem, yéen mënuñoo ànd ak yéen, loolu mooy wax ji. Kon ñu ñëw ci beneen tomb bi. Beneen tomb bi moom mooy ndax loolu gaa yi di wax ci tasawuf, ci waxal cheikh yi naa dañuy xas saxaaba yi, te loolu yi dëgg la nag. Cheikh yi moom saxaaba yi ñu ngi teg ci seeni der yoo xam ne jaaduwut. Ndax waaye fii li ma fi ñor moom mooy ndax ñoom loolu ñuy waxal cheikh yi, cheikh yi doo nga ko def, wala ñoom sax ndax mucc nañ ci ñoom wahabi yi. Damay jël misaal rek kenn ci ñoom ku mel ni Ibnu Taymiya. Xam nga Ibnu Taymiya boo demee ci Durarul Kaari Kaamina, Ibnu Xajar al Asqalaani muy borom xam bu mag boobu ci wàllu xadis ak ci wàllu ilmu rijaal ak yeneen, wax na ne am na ci ñoo xam ne dañ ne Ibnu Taymiya naafiq la, ndax wax gum wax ci Ali ibn Abi Talib ay wax yoo xam ne tegginuwut. Xam nga ñoom ñi ngi tuumaal chia yi naa dañuy dal ci kaw saxaaba yi ñi nga xam ne bokkuñu ko Ali, waaye ñoom itam war nañoo xool yenn ci saxaaba yi rawatina Ali yi lan lañ wax ci ñoom itam. Xam nga ñun anduñoo ak nawaasib yi, anduñoo ak rawaafid yi, maanaam anduñoo ak chia yi, waaye anduñoo tamit ñi nga xam ne ñooy contre ahlu bayti rasul. Bu fekkee Ibn Taymiya day yéem a raddu chia, raddu chia daa am nuñ koy defee, mais raddu chia nag ba àgg ci di wax ay wax yu tegginuwut ci Ali yi, loolu moom kenn mayewu. Wax naa ku ñu gecceel la woon nag Jéem naa nekk xalifa ba tey mënu koo am ak Aliyu la mu doon xeex lépp bëgg kilifteef la, waaye du woon ngir diine. Wax ci Usmaan ne Usmaan dafa bëggoon alal, wax ci Abubakar ne bi muy tuub booba mag la, xamut lu muy wax. Wax ci Aliyu ne booba ba muy tuub booba gone la, te gone moom ak tuubam du wér. Ci wax ñenn ñi ak ci wax ji wax ci doomi Ali, doomi bintu, doom jigéeni Abu Jahlin ji Ali yu doon bëgg, wax joo xam ne dese naa tegginu, ak yeneen ak yeneen. Loolu tax ñu bari na Ibnu Taymiya naafiq la, ndax xam nga yonent bi dafa waxoon mel na ni ne Aliyu ku ko bañ rek am naafiq nga. Ibnu Taymiya askan na ko ci Ibnu Taymiya ni jëlee ko ci ay nit. Te wax ji gaay wax fii, boo demee ci mbindum Ibnu Taymiya léeg-léeg nga gis loo xam ne da mel na dana ko xaw a firndeel loolu ñu koy askan. Boo demee sax ci Durarul Kaamina, Ibnu Xajar nettali na ne waxees na ne nee na Aliyu juum na ci 17 béréb yu bokkul yoo xam ne Ibnu Taymiya nee na Aliyu dafa juum. Te lii ñu koy waxal Ibnu Taymiya da koo nettali ci ay nit, waaye boo demee ci ay mbindam itam da ngay gis ay wax yoo xam ne da lay soof lool. Da ngay gis mu naa bi muy mel ni kuy layal nawasi bi naa mën nañu wax chia yi ne maanaa amut xalaat boo xam ne moo yées xalaat boo xam ne topp nañ ko ba tuur deret yi ay junni junni yi jullit, te rey gi gim leen rey loola njëriñul jullit ñi niwu ci, njëriñul diine niwu ci, njëriñul àdduna niwu ci, dafa sax wàññi yiw wa, maanaam mu bañoon a dugg ci rey jullit ñi rey goo xam ne amul njëriñ, moom Aliyu moo gënoon. Li ay teggin la. Boo demee ci page xaaju juróom-benneel bi, page 191, nee na Aliyu dafa xeex ngir am kilifteef, te ci kaw bëgg kilifteef googu rey na ci mbooloo mu bari. Te nee na jamono yi nga xam ne Aliyu moo nekk xalifa jullit ñi, mooy kilifa, nee na xeexuñu yéefar yi, c'est-à-dire jullit ñi rek la doon rey. Kon ubbiwut tamit yeneen réew yu bees, jullit ñi itam nekkuñu woon ñuy dolliku ci aw yiw, te it ay mbokkam la doon fal. Lii du wax ju teggiinu lu la ci mën a dugal booy raddu ay chia ak lu mën a xew, lii waroo ko tudd. Bu dee Ibnu Umar itam am na lu mu wax ci bokkaale gi kii béréb yi nga xam dafa doon barkeelu, mu ne loolu mën naa yóbbu nit ci bokkaale Yàlla. Loolu itam doonut lu teggiinu, moom Ibnu Taymiya moo ko wax ci Minhaaj. Kon aaya bi nga xam ne itam moom la Yàlla wax naa yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukaare xatta taalamu ma taquluun, bi mu koy wax dafa wane ne ci Aliyu la wàcc, maanaam Aliyu daal daa màndi woon di jàng jaxasoo moo tax aaya bi wàcc. Te wax la joo xam ne juñ mën a niqaas la, ndax am na yenn adilla yuy weddi loolu. Looloo tax ku mel ni Ibnu Xajar al-Haytami di wax ne yii muy wax ni Ibnu Taymiya méngoo naag lim ne woon ci pas-pas bu baaxut, ba nga xam ne sax ñi gën a mag ci saxaaba yi daa dal ci seen kaw. Nee na ñu bari sax ci nit ñi jullit ñi def na leen ci gaa yi biddaay moom Ibnu Taymiya. Boo demee ci alfatawa al xadis yi Ibnu Xajar al-Haytami nee na pas-pas bu bon bi mu yor, bu ñaaw bi mu yor, loolu dal ci kaw saxaaba yu mag yeeg yooyu méngoo naag boobu pas-pas. Ibnu Omar tamit loolu la waxoon ci moom, saxaabi yu bu mag boobu di doom Seydina Omar, béréb yooyu nga xam ne da ko doon jublu di fa julli ji ngir barkeelu, comme ni ko Ibnu Xajar al Asqalaani waxee. Nee na Ibnu Taymiya nee na loolu bokk na ci li mën a indi nuru nuru lu chrétien yi ak juif yi, waaye bokk na ci itam li nga xam ne mën na yóbbu nit ci ak bokkaale ci loo xam ne ab saxaabi yi moo ko def, tey saxaabi yi boo xam ne sax du mu ndaw, muy Ibnu Omar. Boo demee ci Iqtidaa siraat al mustaqim. Wax na faneen tamit ne boo demee ci Minhaaj, mu ne xilaafa gi nga xam ne moo mat te jullit ñëpp dëppoo nañ ci, te.
Te bañ cay nekk ñu xeex ak yéefar yi te diine am ca doole mooy xilaaf ak Abubakar ak Omar ak Usmaan. Bu dee xilaaf ak Ali moom nee na jullit ñi dañ cee wuute, te it jullit ñi dolli kuwuñ ci kàttan. Lii du wax ju teggiinu. Bu fekkee chia yi ñi ngi dal ci saxaaba yi nga xam ne bokkuñu ak Ali, nawaasib yi tamit ñi ngi dal ci ñi nga xam ne mooy Sayyidina Ali ak waa këram, te loolu itam nun nanguwuñ ko. Nun moom anduñu ci nasb, anduñu ci rafdu tamit. Xitaalul jamal sax moom itam mënoon na caa bañ a dugg. Nee na saxaaba yu mag yi la ñu waxoon moom mooy doon xeex bu kenn digle bàyyi koo gën, maanaam Aliou daal daa juum dugg ci. Même sax Fatima dane buñ jàppoon ne sax Aboubacar lor na ko, moom Fatima Aboubacar loru ko ngir bànneexu bakkanam rek, waaye da koo lor ngir topp Yàlla ko yonentam, àggale dëgg fa mu war a yem. Te Aliyu moom soxna woo gi mu soxna woon Fatima az-Zahra, te Aliyu moom la ci jublu, lam jublu woon ak jubloom moo doon soxna woo rek Fatima az-Zahra. Kon Aboubacar lañu war a gën a mën a bañ a ŋàññi ci wax Ibnu Taymiya. Nga xam ne kon moom ni mu waxee Aboubacar lam doon def moom bu fekkee lor na Fatima itam ngir Yàlla ko taxoon a jóg, waaye Aliyu nag moom li ko doon li mu jublu woon lépp rek mooy fexe ba mën a denc Fatima. Kon lii itam du wax ju teggiin. Nee na Aboubacar lam jublu woon mooy topp Yàlla ko yonentam, te loolu wuute nag Ali. Kon wax ne Aliyu effort yi mu doon def ngir mën a denc Fatima ko waral, Aboubacar nag moom même bu loree Fatima itam la ko taxoon a jóg mooy topp Yàlla. Lii du wax ju teggiinu. Booy layal ay nawaasib mbaa ngay layal leneen du mayee nga wax lii, même booy raddu ay rawaafid, ñu ngay tudd ay rawaafid. Même mbokkoo gi nga xam ne sax nettali nañ ne yonent bi daa mbokkoole woon Aliyu ak bokkam ak boppam, nga xam ne bi ñu demee fële dañ doon seet ñenn ñi ñu bokkale leen ko, ñenn ñi ne diw diwee sa mbokk ngir julli ñu mën a dimbalante. Yonent bi nag tànnoon Aliyu dafa mbokkale ko boppam. Ibnu Taymiya da koo weddi, donte sax nag sanad bi am na ay jafe-jafe, waaye weddi ab texte ci xalaati kese ci xiyaas loola des koo nanguwut. Looloo tax Ibnu Xajar Asqalaani boo demee ci Fathul Baari mu di ko weddi naa Ibnu Taymiya daa delloo ab nas boo xam ne yonent bi ko wax mu weddee ko ci xiyaas, te xam nga ab nas moom waris koo weddee ci xiyaas. Xadis bi nga xam ne itam Ahmad solo na ko ci raqmu 19 301, muy allahumma waali man waalaahu wa aadi man aadaahu, Yàlla na nga féeteeg ku féeteeg Aliyu, Yàlla na nga noonu ak tamit koo xam ne noonu nga Aliyu. Ibnu Taymiya daa wax ne loolu wérul, te xadis boobu nag kenn mënu ci dara, moom xadis bu wér cëng la, kenn mënta lijjanti ba taddaif ko. Waaye Ibnu Taymiya ginnaaw ci Aliyu la jëm, xëy na Ibnu Taymiya ne loolu amul sikk sàkk ne fen la. Lu tax muy fen? Ndax daa wérul wala ndax daa am nakaara wala lu ci ne. Dëgg la, tegtalewul ne Aliyu moom moo war a nekk xalifa bi yonent bi moom dong, waaye nag maanaam wér la moom. Waaye jékki-jékki weddi xadis bi yonent bi indi woo yan lay lu jékki-jékki rek ne fen la, ndax ci këm jëm neexu la. Lii ci xeeti nas bu la bokk. Kon loolu lu doy waar la. Ba léegi itam fi yonent bi doon wax ne ahlu bayti fiikum mithlu safinati Noox, xadis bi nga xam ne askan nañ ko ci yonent bi bokk, doonte Ibnu Saalix mi ngi ci te moom itam daif la ci asar bi. Man xam naa ne asar bi wérul ci ni xadis ci du asar bu wér, waaye nag wax ne amut fenn, wax ne newut ci téere xadis yi, loolu moom jumte la, ndax xadis moom mi ngi ci téere xadis yi. Ibnu Taymiya nag daa wax ne asar boobu nekkut ci téere xadis yi. Kon Te fi nekk boo demoon ci al-mu'jamul kabir ak al-mu'jamul saghir ak al mustadrak wal xaatim yi yëpp ak yeneen sax asar baa nga fa. Waaye Ibn Taymiya nee na nekkul ci téere xadis yi ñuy sukkandiku. Moom dafa mel ni lu jëm ci Aliyu rek mbaa ci ahlul bayt day daal di jékki-jékki rek am wax ci lu rëy rëy loo xam ne boo ko xoolee sax lu ci bari du wér. Te loolu moo tax ñu bari di ko tuumaal ak nas. Kon yii bokk na ci mandarga yi wane ne ñoom ñii war nañoo xoolaat seen bopp wala ñoo dal ci kaw siya yi ci wàllu saxaaba yi. Am na boo demee ci Minhaaj tamit ci xaaju juróom-ñetteel bi page 229 mi ngi naa Osmaan moom dajale na alxuraan, alxuraan yëpp dajale na ko, amul sikk sàkk, daana ko jàng sax ci benn rakkaa. Te àll yi dañuy nattali ba xam ndax mokkal na alxuraan am déet, mokkal na alxuraan yëpp am déet. Lii ak ñàkk teggin la, doonut dus war a waxi nii. Te it moom du indi sax ay lay, day jékki-jékki rek wax benn affaire. Waaw, te kan ñoo ñan ñooy nattable Aliyu mokkal na alxuraan am déet, du ci tudd dara. Gis mu man fu mu ko waxee. Xeex yi mu doon xeex danaan jullit ci mu ne fa a'immatu sunnati ya'lamuuna annahu ma kaana alqitaalu ma'muuran bi. Kilifay sunna xam nañ ne xeex boobu doontoon buñ digle, doontoon bu war, doontoon buñ sopp. Lii du ay teggin ci ko toll ne Seydina Ali. Xam nga bu ñu xoojabal imsaaku amma sajara, xëy na yow mën ngaa nett li bàyyi ji, waaye dugg nag di wax naa diw daa juum ak diw daa fa nangam ak nangam nangam, loolu ñay wax imsaaku amma sajara loolu def luwuñ ko. Ba léegi itam du sax saxaaba yi, waaye wahabi yi wala taymiya yi ak wahabi yi, ñooñu salafu saalih ci fam lañu amal problème. Gis nga bi nga xamee ne alimaamu Taxaawi nettali na aqida bi nga xam ne mooy aqida ahlu sunna bu wér bi, muy wàllug ay cër ak ay jumtuwaay ak ay wet ak yooyu yàlla niwu ci, te loolu mooy aqidatul ashaira. Te it moom la Taxaawi nettali ne as salafu saalih, ahlu sunna ci salafu saalih moom ci lañ newoon. Te Taxaawi nag ay waxam des koy nangu ndax daa sës ci salafu saalih xam lañ newoon. Mi ngi faatu 300 nangam ci gàddaay gi. Wahabi yi ginnaaw loolu day màbb seen pas-pas, ndax ñoom dañoo woote woon ne ñoom salafu saalih lañ dëppoon pas-pas, te lii moom xam nañ ne fekk texte baa ngi fii te mënuñu koo dindi, te téere bi itam téere bu sax la ne Taxaawi yi moo ko taalif, fekk téere baa ngi fi, loola day weddi seen pas-pas. Tax loolu lu ne ñu dugg ci di weddi salafu saalih di dal ci seen kaw, pour xamle rek ne ñoom li ñuy wax chia yi daa dañuy weddi Ahmad ibn Hanbal ak dañuy weddi Malik ak yooyu, ñoom itam mucc ñi. Gis nga Barraak bi mu ñëwee dane ibaara bii Taxaawi wax ci ibaara gaa yi bi day la bokk. Xool kilifa ak sunna gu toll ni Taxaawi bokk ci ahlul xadiis, xam la salafu saalih nettali ko newoon, nettali ko ne lii lañ newoon, gone gu toll nii tëb naa lii ibaaratu ahlil bidaa la. Albani ñëw daan ne walaw qiila innaha madsusatun alayhi wa laysat min kalaamihi lam yakun dhalika indi bi baid. Buñ noonu dañ koo dugal ci téereb Taxaawi bi waaye bokku ci, man loolu dana yenn maanaa fi man. Ibnu Jabrin ñëw itam ñëw waxati lu mel noonu, naa dafa tudd baad al ibarat al munkar. Barraak defati loolu. Nga xam seen kilifa yi ñëpp salafu saalih dañ leen di weddi seeni pas-pas. Boo nettee seen pas-pas bu wér ñu ne lu waxoo dëgg wala yaa ko ci dolli wala nangam. Boo demee ci raajeex yi même sax ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw fa salafu saalih dañuy dal ci seen kaw. Abu Ibnu Jamra, Ibnu Hajar al Asqalaani ak yooyu nee na boo demee ci raajeex yi ci Ibnu Battaal ak Ibnu abi Cheikh Abu Jamra ak Cheikh Ibnu Hajar al Asqalaani nee na haulaai laysu ala madhabi ahli sunnati wal jamaa, nee na bokkuñu ci madhabu ahli sunna wal jamaa. Xoolal li kii est ce que mën nañoo nekk ak moom, mooy li ma doon wax ci ginnaaw. Xufaas yu mel ne Abu Jamra ak Ibnu Hajar ak ñu mel noonu nga ne bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa, te yow fànn goo jël rek muy usul muy furuu, boo daje woon ak Ibnu Hajar yow ci misaal rek moom raajix yi mais ak ñi ko sax ëpp xam-xam Seen loxo la ñuy def ci ginnaaw sëgal seen bopp naan ko sëñ bi, waaye kenn ñëwu ko ci suuru ci genn fànn ndax du seen morom. Yow bokk ak moom gis-gis nga ne bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Lii tax may wax ne mëneesut a nekk ak ñoom. Boo demee ci seen fatwa bi nga xam ne moom la allajna daayima def 5441, pas-pas bi nga xam ne moom la ahlu sunna yor, dañoo wax ne képp koo xam ne ca nga ne muy Yàlla néew ci béréb ak yooyu, dañ lay leeral ñoom la ñuy wax ne mooy dëgg. Boo ko nanguwut nag ab yéefar nga, génn nga ci diine, jullit sa ginnaaw dëgganut, fa huwa kaafirun murtadun an al islaami la tasixu salaatu xalfahu. Te mooy pas-pas boobu nag moom la asaari yépp na ci lañ ne, maanaam jullit ñi ci gën a bari ci lañ ne pas-pas bii ñu ne bi ñu ne ku ko yor buñ la leeralee dëgg boo ko nanguwut ab yéefar nga, war a jullit sa ginnaaw. Jullit ñi Sénégal gi ñëpp boo ci génne chia yi wahabi yi ci lañ ne. Kon li tax ma doon wax ci ginnaaw ni ñii mëneesut a nekk ak ñoom. Léegi nag ñu ñëw ci point ñetteel bi, mooy ndax ñoom tane nañ chia yi. Léegi sax daanaka mbirum saxaaba yi nga xam ne sax ci la mbirum chia yi gën a fëse, leeral naa ci ginnaaw ne ñoom kat tanewuñ ci chia yi daanaka, ndax ku ci ne rek da ngay dal ci ay saxaaba, waaye nag saxaaba yi ñii dal moo bokkut. Ñee dañuy dal ci saxaaba yi nga xam ne jàpp nañ ne anduñu ko Aliyu. Bu dee ñoom ñii nag dañuy dal ci saxaaba yi nga xam ne xëy na saxaaba yëpp la ñuy dal sax, waaye bu dee ku mel ne Aliyu moom nañ koy dale moom mel na ni yéeme na. Léegi nag ñu indiwaat beneen mbir muy ndax ñoom seen biddaa bi ak chia tanewu ko. Man sama gis-gis chia yi leen tane fuuf ci wàllu pas-pas Yàlla yi, ndax li ñuy wax ci alquran ak li ñuy wax ci jëmm Yàlla yi ci boppam, nga xam ne ñoom ci jëmm Yàlla ji lañ amal problème. Loolu man jàpp naa ne chia yi sax leen tane. Boo demee ci Ibnu Usaymin nee na wa saxiixu ann al qur'ana xaadis, li wér mooy alquran dafa sos. Xool wax ju rëy ji. Te asalafu saalix kat mën naa la ciy indil texte yu dul jeex, dañuy wax ne ku ne alquran daa sosu wala dañ ko sos, yow yéefar nga. Li gën a wax ji tane ci ji jóge ci salafu saalix mooy ci gaay bi day nga bokk. Te lii may wax nii Zahabi nettali na ko, ab même sax téere yi nga xam ne wahabi dañ ciy dellu sax ma nga ci. Dañuy wax ne Yàlla daa nuru nit, daa nuru ay mbindeefam. Boo demee ci Ibnu Usaymin Majmuu Fatawa nee na nafi tashbih ala al itlaq bayna sifaat al xaaliqi wa sifaat al maxluqi la yasax. Wax ne Yàlla nuruwut ak mbindeef ci genn anam ci ay melukaanam, nee na loolu wérul. Xool ma gi ñàkk teggin ci jëmmi sun borom. Boo demee ci Ibnul Qayyim muy kenn ci seen imaam yi nga xam ne moo jiitu Muhammad Ibnu Abdul Wahab, nee na Yàlla day wër ci kaw suuf, sifatu tawaaf da koo saxal te tegu ko fenn fu wér. Sun borom wàcc ci kaw suuf sii di wër. Xool ma gi ñàkk teggin. Àgg na ci sax ñuy wax ay mbir yoo xam ne du Yàlla te nee ñu tàmbaliwut fenn, lu mel ne an naw xidamu naw Ibnu Taymiya dafay wax, doonte théorie ba ak nu mu ko mën a tuddee rek am na lu mu ne moom xadim la muy naw. Di wax naa Yàlla day am ay jumtukaay, muy pas-pas bi nga xam ne moom la salafu saalih doon dàq al alat. Boo demee ci Ibnu Usaymin nee na al yadu bi manzilatil aala bi muy sarx saxiix al Buxaari. Barraak sax day bañ ku ne loxo bi Yàlla du ab cër, ndax nee na loolu mën naa am danga ciy jublu dàq loxo bi Yàlla. Boo demee xool sharh al aqidatu taxaawiya, même ay xaaj sax naa Yàlla day defi xaaj, dañ koy saxalal Yàlla. Anna al wajha juz'un min az-zaat, Ibnu Jabrin boo demee wax na ko ci fatawa bi nga xam ne ñoom seen bopp sax ñoo ko dajaleel seen bopp, ñoom wahabi yi. Xoolal loolu, Yàlla joo xam ne day defi xaaj, wëri jumtukaay, di wàcc ci suuf di wër. Nga fii da nga fi gis ne ñoom ay xolool yi dëgg lañ. Ginnaaw Yàlla day wër ci kaw suuf si, xam nga kooku moom xolool yi dëgg la moom. Te xolool yi gi sax burut wahabi burut xolool yi man xamuma ko, ndax an-nuzul bi zaat la ñuy wax, Yàlla day wàcc ci jëmmam. Ginnaaw dana wàcc ba ci asamaan si suuf ci jëmmam, loolu moom xolool dëgg la moom. Yonent bi nag nee na Yàlla dana wàcc, waaye waxul ne nag ci jëmmam lay wàcc. Nga gis ne ñoom dañuy créer ay sifaat yu bees yoo xam ne ginnaaw yonent bi dañ koy créer.
Ay naw xidamu nawi ak saxal ay aala, aliyadu bi manzilatil aala, loolu lu bees la, ak ay tawaaf ak ay yoo xam ne mun ñoo am indi fuñ ko teg ci diine, nga ne ay sifaat yu bees yuñ créé la. Nga xam ne kon wuute nañu jahmi yu njëkk yi, ndax jahmi yu njëkk yi ñoom dañ daan fekk lu sax lu wér céng ci Alxuraan sunna ñu weddi ko. Bu dee jahmi yu bees yi nag nga xam ne ñooy wahaabi yi nag, ñoom dañuy fekk loo xam ne saxut ñu saxalal ko Yàlla. Ñaar ñëpp nag kenn te new ci sa morom moom, kii saxal lu saxut ak kii weddi lu sax. Wax ne Yàlla day jege ci jëmmam, isbaat qurb bizaat. Te lii kat fi mu ne Ibnu Usaymin bi ñu ko laajee ne ko ndax Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim almaiya alxaqiqiya, nga xam ne moom maanaam Yàlla day jege, day ànd ak doomu aadama ci jëmmam, dëgg-dëgg ci jëmmam. Biñ koy laaj ci wàllu googu ak xadiisul qudsi bi nga xam ne dafa ñëw ne wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil, ak wax gi Ibnul Qayyim wax ne qaribun min al muhsinina bi zaatihi, nga xam ne dafa wax ne Yàlla qaribun min al muhsinin yooyu muy wax ci jëmmam lay wax ne ci la jegee doomu aadama yi. Ne ko loolu ndax lu wér la wala ndax am na kenn ku ko jiitu ci loolu? Bi ñu ko laajee Usaymin daf ne laa a'lamu ahadan sarraxa bi dalik, nee na xamut kenn koo xam ne wax nga loolu wax gu wér. Nga gis ne kon ñii nangu nañ ne kon lii ñuy wax xamuñu keneen ku leen ci jiitu. Loolu la saahiri wax ji di tegtale. Kon muy lu mat a moytu, ndax loo xam ne yow xamu ci salafu saalix ku ko mas a wax avant ñooñu, loola matut di wax. Beneen bii nga xam ne itam dañ ko saxal Yàlla muy toog, Yàlla day toog, amul benn xadis bu wér wala sax asar boo xam ne wér na ci mujaahid mañ koy faral di askan boo xam ne wax na ne Yàlla dana toog, te ñoom dañ koo saxal. Boo demee ci muxtasar sawaaqal mursala da nga ko seetlu li ma lay wax, ñu saxal saxal bu wér ne Yàlla day toog. Saxal tamit ay jihaad yoo xam ne jihaad xayri maxluqa lañ koy tudde. Boo demee ci ataaliqul muxtasar bi nga xam ne Fawzaan moo ko def, nee na Yàlla mi ngi ci ak wet, waaye wet googu ne kenn bindu ko, kon am na leneen luñ bindul lu bokkut ak Yàlla. A'uudu billahi min hadihi al aqidati al kufriya. Ak yeneen ak yeneen, keer ak daw ak nee nañ sax Yàlla ne doom melokaanu doomu aadama la yor. Kon ñii defe naa ne ñoo bu ñuy wax ci diine ñooy ñi mujj a wax, ñooy ñi war a mujj a wax, ñépp leen tane. Chia li ñuy doy waar doy waar ci sama gis-gis ñoo tane wahabiste. Kon ñun ñooy ahbaabu saxaaba, ku nu xam rek xam ci ne tasawuf moom ak fonk yonent bi ak saxaabaam ñoo ànd. Tasawuf ak fonk al aimmatul arbaa ñoo ànd. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, sama sëriñ ñooy Malik ak Abu Xanifata ak Ahmad ak Shafii yi ñooy samay sëriñ ci fiq. Tasawuf ak respecté keneen ñoo ànd. Tasawuf ak jàmm ñoo ànd. Loolu moom ku dul naa feq doo ko nattabli. Waaye nag bu fekkee ay kuréel yoo xam ne ñoom dañoo am problème politique, xëy na chia yi ñi ngi jege suuf yi di dem lente. Xalif général di murit des murit yabaloon na ci ndajem chia mi amoon daaw, Sëriñ Chouaïbou Kébé moo demoon. Chia yi itam ñi ngi ñëw Tuubaa di dox jàmm, jàmmoonte gi nga xam ne moo dox diggante jullit yi nga xam ne jullit bu ne ak moroom ma war na koo am, ñu ngi koy jéem a séq. Ci misaal, xëy na ñoom itam gis nañ ne àddina bi ñëpp mere nañ leen, muy Muhammad Ibn Salman wax na ko ci ab vidéo boo xam ne man seetaan naa ko, mu ne ñoom wahabi yi ñoo ko def, ndax ñoo fexe ba kenn ku nekk ñu ne la yaa ngi ci yéefar nga wala nangam nga, ba ñëpp bañ leen. Loolu nag duutu ko nangu moom. Nee na xëy na politique boobu buur bi jël imposé leen ko moo tax ñuy waxee nii ñuy waxee ne foogu ma ne sax seen coobare leen, ndax moom ku dem ci seen mbind da nga xam ne ñun moom jàppewuñ sax ay jullit, waxuma la leneen. Waaye xëy na ñoom boo di xut li buur bi wax mën naa am financement yi dagg. Loolu laa jàpp ne moo tax kër kër ju metti ji am. Waaye Sëñ Tuubaa moom bàyyi leen ko, bàyyi leen tamit tijaan yi, bàyyi leen xaadir yi, ndax bokk leen yoon. Bu ko defee nag nun lan war a def ak chia yi noo koy xam, waaye du ci yéen lañ koy jànge.
Noonu yéen bu fekkee sunna agsi na ci yéen, noo leen ko xamal? Bu fekkonte ne du noonu, mën naa am nëgë ni chrétien ngeen di doon ba leneen. Effort yoo xam ne suñ sëriñ si def nañ ko moo fi téye lislaam ba ngeen judd ci, ndax bari ngeen ñu ngeen bokkal jamono ñuy dund ca Texas mbaa ñu dund Chine, xamuñu lislaam, mbaa buñ ko xamee itam gëmuñu ko. Waaye nag mag ñi ñoo def effort yi tax diine ji ngeen fekk ko fi. Sunna bu ngeen ko xamee ci noonu ngeen ko jànge. Xeex chia itam wala bokk weddi pas-pas yi nga leeral pas-pas yu jeng yi chia yi yor, bu ngeen ko xamee ci ñun ngeen ko jànge. Seeni sëriñ bi ñu ñëw dañoo fekk seeni sëriñ bind taalif ci ay téere. Kon sa ustaas nag lam war a def bu ko jéem a jàngal, noo leen ko gën a xam na ni siq ak chia yi ak li situation bi laaj, loola noo koy xam, waaye du yéen yéen nu koy wax. Kon bu ngeen amee ay problème ak chia, xëy na seen état, seen njaatige yi ñi ngi xeex, te seen ñaari njaatige yi ñooy la bëjee àdduna bi, muy Iran ak Arabie Saoudite. Daanaka ñoom ñaar foog naa buñ fi nekkutoon jullit ñi mën nañoo am jàmm, ndax financement yi ñi financé nit ñi, kenn ku nekk réew mu ne ñu teg fa ay ndaw di leen defloo ko dindiloo. Moo tax al alamul islami yi mënta am jàmm. Ñaari réew yooyu bu ñu daan woon, muy nguur gee fa ne ci Arabie Saoudite ak nguur ga ne ak régime ba nekk Iran, mën naa am àdduna bi tane. Ndax gis naa ne fu ma dégg jullit ñuy xeex rek, daanaka ñoom ñaar kii ndaw yi ñaari réew yooyu ñoo fa ne ci jamono jii ma ne. Waaye nag bu fekkee da ngeen am problème, bu leen importer conflit boobu bëgg ko indi suñu réew. Ñun bu leen ñu ci dugal, suñu yoon niwu ci. Ñun jàmm, ñun jàmm ku bëgg am jàmm lañ xam, ku ñu tàllal jàmm ñu tàllal loxo, ndax moom lañ xam noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.